Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen yëgal rek benn canal YouTube bu bees bu ñu créé, tudde ko Xam-Xamle. Canal boobu li ko tax a jóg mooy jàngale lépp lu am njariñ, te loolu la ci jiitu mooy jàngal nit ñi seen diine ak fàttali leen ak yee leen ci ay vidéo ak ay image ak ay audio yoo xam ne danañ ko def, incha Allah, yëpp jëm ci njàngalem lislaam. Danañ amal ci biir canal boobu ay laaj ak ay tontu ci wàllu diine, waaye itam jataay yi tafsirul quraanil karim, waaye jataay yu ñuy firee xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di fa jàngale itam fiq lu mel ne laxdari yu ak yeneen téere yi ci topp, waaye itam di fa amal yeneen jataay yu jëm ci yeneen domaine, ci wàllu actualité ak ci xew-xew jamono daal. Lépp lu xew ñu xool la ca lislaam wax, la ca lislaam digle, ñu fàttale ko mbokk yi. Dana am itam yeneen jataay yu ñuy amal yu jëm ci ay thèmes yu wuute, lu mel ne ateb génne azaka, ateb aj Màkka ak niñ koy defee, weeru koor ak atteem, tabaski ak atteem, ak yenn njuumte yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy def, danañ koy corriger. Loolu itam benn ay jotaay lay doon yoo xam ay épisode lay doon, ñu koy dugal jamono ju nekk, ñu jël benn ci yooyu corriger ko, wane la nga xam ne noonu ci lislaam jàngalee. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu abonné ci canal bi, ndax dama topp jotaay yooyu nga xam ne fas nañu ko yéene di amal, insha Allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.